Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, teewlu xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fës: ki faatoon taximan ba di Ousseynou Diop, xëy nañu ko defeere tey jile, 2 fan nag gannaaw jee jooje am ma nga xewoon fële ca station Shell bu Jàmmalaay. Ca barab boobee sax suñuy ndaw xëy fa amal ab doxantu. La ñu fa nemmeeku nag ak dal am na, bu ñu sukkandikoo ci pompiste ak responsable ba ñu fa fekk. Bu weesoo dañ kumpa yi nga xamante ne ñoo fay ñëw ba tey ngir xool nu mbir ma tëddee. Ci fàttali, foofee la ñu reyee woon taximan boobee doon wuyoo ci turu Ibrahima Samb. Dinañ ci delsiwaat. Ñàkku ko kaaraange ñu nemmeeku ko fële tamit fa ñu naan Njaga Mbay, quartier ba nekk ca Cambérène. Askan wa fay yeewoo nelawtunu ba yandoor ndax agresseur ya ak jaaykatu drogue ya leen lëjal wicc. Ñàkku kaaraange naka noonu bu ca mujj di ab waxambaane bu ñu fa faat gannaaw ab xeexoo bu metti bu amoon ci diggam ak moromam ndax lan 20 dërëm kepp. Daañu waxit ci force de défense ak de sécurité yi nga xamante ne lëkkale nañu seen doole amal ab opération ci wàllu kaaraange ca frontière bu Gambie, tolloog ak arrondissement bu Maka Koulibantang. Lu ëpp 100 ci ay garab ñu gor teg nañu leen loxo. Beneen ponk di jaaykatu tablier yi nekk ca parc Lambaye, ñoom nag ña ngay dànkaafu municipalité bu Pikine ndax nee nañu dañ leen a bëgg a jëlee ca barab yooyu te loolee duñu ko nangu benn yoon ndax yor nañu seen këyit bu wóor. Dinañ waxeet tey jii ci daloo bi nga xamante ne fas yéene nañ koo amal njiital Haut Conseil des collectivités territoriales. Tey jii lañu ko fas yéene samp, moom Ousmane Tanor Dieng, fële ca Diamniadio lay doon tey ci ngoon. Gannaaw nag ba nga xamante ne rek daal nañ koy tabb ab décret ci décret, moom Ousmane Tanor Dieng. Lu jëm nag ci bànqaas boobee, ci fàttali itam doon na bànqaas boo xamante ne laata muy juddu coow li bari woon na lool. Sunu gan du ñàkk ñu dalal ko ci biir xibaar yi, professeur Mactar Camara la, moom mooy chef département bu droit public, xam-xamam tamit màcc ci wàllu ko science politique. Mbokk yi, ponk yaa ngi ni daan ci toftal li yéen kaay xëyandoo ne suut ñu faram fàccee ko. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbali ko ak ndaw li faatoon taximan boobee doon wuyoo ci turu Ibrahima Samb di Ousseynou Diop. Moom nag xëy nañu ko defeere ni ki tey ji. Ci fàttali, ajuma ji la jee ji amoon fële ca station Shell ba nekk ca Jàmmalaay. Mu nekk loo xamante ni kon aw tiis la bu nu fa nemmeeku woon. Suñu ndaw nag daal di xëy, suñuy ndaw xëy def ab doxantu fële ca station Shell bu Jàmmalaay. La ñu fa nemmeeku nag ak dal la, bu ñu sukkandikoo ci pompiste ak responsable ba ñu fa fekk. Bu weesoo ñi dañ kumpa ñi fay wéy di ñëw ba tey, ñoom ñooñu nag di pompiste, leneen la ñu xamle moo di ne seen chiffre d'affaires yokk na ci njeexitalu ay bis yi. Leeral yi dañ ci ànd ak Maymuna Njaay.
Mu ànd ak pompiste bi daal di wetu nale am lu mu koy laaj. Lim koy laaj nag du lenn lu dul ni taximaan bi faatoo ci yan anam la. Taximaan bi bàyyeekoo Touba ni moom bari na ay doomu réew mi ñoo xam ni dañoo dellusiwaat ci béréb bi ngir dëñ si kumpa.
Sénégalais moom, xam nga, dénku ba moom sénégalais moom, bon, kenn du ko wax, kenn duñu ko wax quoi. Tu as vu, ñu si bëri ñëw nañu fii samedi. Ah bon, dégg nañ affaire yi, ñëw nañ samedi pour xam exactement qui s'est passé quoi. Bon, c'est normal nag ñu joxe information bi, loolu moom c'est normal. Sénégalais dañu war a xam problème bu mel ni du am si station te du ñu joxe information yi. Tu as vu, sénégalais yi dañu bëgg a xam au fait qu'est-ce qui se passe. Taximan bële, bon, xam naa ne mu ngi fi doog a ñëw, dégg na Shell Diamalaye, mu ngi fi doog a ñëw, gis nga sama pompiste baa ngi koy expliquer. Tu as vu, waaw, loolu la quoi.
Bu kenn di laajte te duñ la tontu, loolu lañ fi xamle. Pompiste bi, képp ku ñëw dina dalal sa xel.
Dañuy poser ay questions rek, ñu expliquer leen. Ñan ñi nga xam ne neex nañu waxal, ñu waxal ñoom. Ñi nga xam ne neex ñu waxal aussi, ñu bàyyi leen comprendre ne xam ne xëy na peut-être dañoo mer parce que seen mbokk lañu rey, xam nga loolu moo tax quoi. Mais ñeneen ñi da ngay xam ne ñii ils sont compréhensifs, da ngay dañoo neex a waxal. Sénégal lañ, ñoo bokk réew mi, ñëpp ay doomu réew bi lañ, ay Sénégalais lañ, sommes des Africains, des Sénégalais. Xam nga yàlla baax na daal, instant activité mi ngi dox nice, ñu ngi jaay normalement.
Mbir bi ba mu amee ba léegi, li ñu seetlu mooy liñ daan jaay dafa gën a sax yokk.
Nit ñi ñu ngi ñëw di laajte gauche droite, tu vois. Boo xoolee sax suñu vente samedi, lu tax mu gën a yokk, loolu ci la bokk quoi, parce que ñu si bëri dañuy ñëw pour xam au fait qu'est-ce qui se passe au niveau de la station Shell Diamalaye. Loolu la quoi. Samedi bi moom suñu jaay gën na yokk te man litrage boobu man dama foog ne ah que bon dénku pa yenn gars yi moo tax. Dimanche aussi suñu vente yokku na, suñu vente par rapport ak lu ñu doon jaay yeneen jours yi, suñu vente yokku na quoi.
Gannaaw jéeye bi fi amoon, boo ñëwee ci station Jàmmalaay bu Yoof, mu ngi mel ni dara xewu fi woon.
Maymuna Ndiaye, feneen fu bakkan rotit fële la ca quartier Ndiaga Mbaye nekk ca Cambérène, ay ndaw waxambaane yu doon xeexoo seen biir ba kenn ñàkk ca bakkanam ndax 20 dërëm. Askan wa fay yeewoo nag nee na ñàkku kaaraange ga sonal na leen, waaye tamit jaaykatu dorog it naka noonu. Ñoom nag fi mu ne li ñuy sàkku sax mooy ñu defal leen fa foofee benn poste de police. Leeraleeg Dissa Prera, Ababacar Camara.
Njaboot gu ànd ak tiis, ay xarit yu jaaxle ci gaawaayu mbir mi. Yankoba Dramé, ab jeune la ñu faat fële ca quartier Ndiaga Mbaye bu Cambérène. Waajuram wu jigéen di expliquer nu affaire bi xewee.
Ku dul ñëw ne ko may ma, may ma xaalis, mu ne ko aw ma xaalis. May ma xaalis, mu ne ko aw ma xaalis. Noonu mu jam ko, mu jam ko.
Ay agresseur yu lëmbe gox ba, jaaykatu drogue yi ñëw campé ca biir koñ ba, tax askan wi di dund insécurité bu doy waar. Sàcc, agression ak yu ni mel, bés bu nekk waa quartier Ndiaga Mbaye di ko jànkonteel.
Suñu koñ bi amul benn sécurité, dañoo am insécurité parce que fii ñun mag ñi dañuy julli ji jàkk, mais bu ñu jógee fajar di julli ji sax dañuy ragal. Man damay xëy di jaay, damay dem syndicat fajar, mais jóg naa fajar di dem syndicat, man génn ci mbedd mii tali Ndiaga Mbaye bi, ragal dëppaat sama kër ba 7 heures.
Waaw, mooy sàcc yi bëri nañ fi, agression yi bëri na fi, tuxkatu cigarette yi, yamba yëpp am na fi daal.
Yu fii kay amul benn sécurité. Man bu may wàcc guddi sax damay am problème pour ma ñibbi, il faut sama frère yi ñoo may yóbbu. Fii moom dafa garaaw, diggante bii ba kër Ndiaga Mbaye amul benn sécurité.
Cambérène am lu toll ci 350 000 habitants, bokk na ci quartier yi ëpp nit ci banlieue Dakar bi. Bokk na ci mbébétu ña fay yeewoo am ab poste de police wala brigade de gendarmerie.
Vraiment suñ sañoon ñu insister am fi poste de police wala police di fi ñëw de temps en temps.
Te nag sonn nañu. Cambérène dëkk village bu doy ni Cambérène war naa am poste de police wala brigade gendarmerie. Soxla nañ ko trop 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 loolu, ndaxte dañoo am suñu njaboot, suñu njaboot dañuy dem ay daayira, mais ñemeetuñu sax dem daayira léegi.
Ñaawte fi tàmbale ëllëg xelu askan wi, ñàkk kaaraange gi tax ñu ragal a génn seeni kër yenn waxtu yi. Ci seen gis-gis jot na nag état bi ñëw jàppale leen ci wàllu sécurité.
Dissa Prera, ci wàllu sécurité boobee di kaaraange la ñuy des di wax, ndax fële it ca Tambacounda am na ab opération boo xamante ne nii ñi yëngu ci wàllu kaaraange door nañ ko fa ci frontière bu Gambie, soriwul lool ak arrondissement bu Maka Koulibantang. Lu toll ci 100 ci ay garab yu ñu gor teg nañu leen loxo foofee. Leeraleeg Moussa Oumar Gueye.
Ay téeméeri téeméeri garab yoo xam ne dañ leen dogate woon ba noppi, façon leen yéene génne réew mi ci frontière diggante Sénégal ak Gambie, ak juróom-ñetti nit yoo xam ne teg nañ leen loxo ci way takk der si, muy gendarme yi, agent eaux et forêts yi, groupement mobile d'intervention GMI ak waa douane. Ñoom ñëpp daal di lëkkaloo dugg ci lu ëpp ci 100 village yi nga xam ne ñu ngi fare ci frontière diggante Sénégal ak Gambie ngir wàññi dog yi nga xam ne ñu ngi koy dog garab gi ci àll bi.
Ne affaire bi kat day na waar, malgré li président bi joxe ay instructions, malgré aussi li Yaya Jammeh côté ba lay joxe ndigal ne bu ñu daggati àll bi. Alors nit ñi, gendarmerie ñu ngi commencé di jàpp ay tronc ci Tambacounda, ci Kolda, ci Ziguinchor. Alors bi loolu amee nag, ñu jox ñu ndogal ne il faut que loolu arrêté. Bu arrêté wul aussi, dana moitié bi yëpp dana dañ. Ci la ñu joxee ndogal nag, jox ñu ay moyens, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy force de défense et de sécurité bi nekk Tambacounda, muy gendarmerie, muy police, muy douane ak eaux et forêt, ñu daal di ñëw fii pour xeex loolu.
Donte woon tàngaay bi tar na, donte woon poussière bi bëri na, donte woon béréb yi naqari na dem ba bëri na ci ay béréb yoo xam ni way takk der si dañu mujj wàcc seen oto ngir dugg ci biir ñax yi di xool garab yooyu nga xam ne dog nañ leen ba noppi ci diirug 3 fan diggante Maka Koulibantang ak Saare Eli. Saare Eli nekk benn village boo xam ne diggam ak frontière bu Gambie tolluwul ci 1 kilomètre. Ñu ne nag opération yi nga xam ne tàmbali nañ ko, danañ ko yeggale ba ci 23 fan ci weeru novembre bi ñu jëm.
Moussa Oumar Gueye, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu del si fii ci Ndakaaru, dem ba fële ca parc Lambaye bu Pikine, wax ci jaaykatu taabal ya fa ne. Ñoom nag mer nañu ba futtu fa ñu nekk. Nee nañ ku leen fa nar a jëlee ku ne daañu ko defanteeg yow ba mu saf sàpp. Mairie ba sax la ñu teg baaraamu tuuma, ndax nee nañ moo bëgg a jël seen suuf sosee saax saaxee ko, te ñoom nag këyit bu leer naññi la ñu yor. Ñu teewlu ci Ibra Fall Diop, moom moo yore ci seen kàddu. Ñu teewlu ko ak Salif Sow.
Le directeur général de la CICES nekk suñu mbokk, di en l'occurrence maire Lambaye, def benn déclaration. Bi ñu ko laajee Ne ko yow sa mbokku Bawol Bawol yi, sa mbokku Lambaay Lambaay yi nga xam ne toujours ñu ngi leen di sonnal fu ñu nekk ñu jëlee leen fa, loolu lan nga ci xalaat? Moom amul dara lu muy tontu lu dul lool. Li ma ci xalaat mooy état day dox, capital day développé, te saa yu capital développé fu waay nekk bu ko soxlaa da koy nungu. Loolu mu nekk loo xam ne dafa ñoo bett lool, ndaxte foogoon nañ ne moom mooy nekk suñu premier défenseur, ndax moom moo nekk suñu maire commune. Léegi bi mu waxee loolu nag, ñu teg ci quelques jours, am beneen autorité administrative cette fois-ci mu yebal fi ay nit ñu ne yoo dañuy def état des lieux parc Lambaye. Li tax ñu toog fi mooy ñun fii bi ñu fi ñëw en 83 bàyyi la woon. Yàlla dimbali ñu ci ndimbalu magu murid yi fi nekkan ak Alaaji Mortala Ndiaye, ñuy lijjanti di lijjanti di lijjanti ba am suñu titre foncier. Fii ñu taxaw nii tey mat na 8 hectares. 8 hectares foog naa boo ko déggee ci Dakar xaalis bu dul jeex la. Li tax ñu jóg nag mooy dañuy bañ li dal waa pompier, dal waa Petersen, dal récemment marché Tëngéej bi, dal ñeneen, loolu dal ñu. Te ñun lii fii ñun ñoo ko moom, ndax suñu titre foncier propre la boo xam ne dañ ko am en bonne et due forme. Moo tax ñu jóg ne il faut ñu taxaw wax ba autorité étatique yi dégg, ndax am na ñoo xamante ne seen place wala seen ndox tax na ñu wanteer seenu xeet pour mën a gën a toog foofu. Loolu la ñuy bañ tey di ko bañ. Bëgg nañu état mu accompagner ñu. En quoi faisant? Moo ñu ñëw xam ne fii xëy na baadoolo mënta yëkkati morom moom, am na ay occupation illégale yu fi am ci biir parc bi, donte suñu yëf la. Bu boobaa mu accompagner ñu moderniser fii. Loolu ñuy wax secteur informel, bu ñu sañoon du nekk informel lay nekk.
Mu nekkoon jaaykatu table yi nekk ca Pàcc Lambaay bu Pikine. Tey ji lañu ko fas yéene samp, muy Haut Conseil des collectivités territoriales. Njiit li tey ji lañu ko jàpp tey ci ngoon fële ca Diamniadio. Lu aju nag ci tabb googe mi ngi am rek gannaaw décret bu nu ko faloon moom Ousmane Tanor Dieng. Ci fàttali tamit, Haut Conseil des collectivités territoriales nekk na banqaas boo xamante ni juróon na coow lool keroog ba ñu koy wax ba tey. Ñu delsi si ak Aminata Mbari Sow.
Haut Conseil des collectivités territoriales bokkoon na ci coppite yi njiitu réew mi bëggoon a andi te mu jaarale ko ci référendum bi ñu fi defoon 20 mars 2016. Coppite yooyu ñu nangul ko ko, loolu waral njiitu réew mi tàmbali procédure bi ngir kuréel gu bees googulee daal di am jëmm. Ci noone ñu daal di yóbbu projet de loi bi ci Assemblée nationale ngir député yi càmbar ko. Ci bésub 28 ci weeru juin 2016, vote bi daal di am. Député yi ci gën a bëri daal di nangu ne projet boobule mën na taxaw, waaye yenn ci député yi ci mel ni Hélène Tine, ñoom ñu jàpp ne lii dafay tax rek njiitu réew mi daal di placer yenn ci ay clientèle politique. Moom mu jàpp ne sax Sénat la rek boo xam ne dañoo sopp tur bi. Ay su dee sax ñenn ñi ànduñu ci, teewul njiitu réew mi di gën a dëgëral kuréelam boobule. 4 fan ci weeru septembre atum 2016, conseillers départementaux ak conseillers municipaux yi daal di dem ca bureau yi le. Foofe ñu daal di fay tabb 90 ci ñoom. 70 membres yi des, président de la République Macky Sall moo leen tabal boppam. Kuréel googu war a jàppale njiitu gox-goxaan yi nag, jagleel nañ ko budget bu toll ci 6 milliard ak lu tekk. Kii di Ousmane Tanor Dieng di njiitu Parti socialiste, moomee la njiitu réew mi daal di tabb ngir mu doxalal ko kuréelam boobule. Su dee sax ñenn ñi jàpp nañ ni politique rek moo lal Haut Conseil des collectivités territoriales. Haut Conseil des collectivités territoriales boobu nag, lundi 31 octobre 2016 la ñu fas yéene taxawal bureau bi.
Aminata Mbare Sow, ñi di ko jaajëfal. Sunu gan, waxoon naa ko ci ndoxteelu xibaar yi, Mactar Camara la, professeur agrégé des facultés de droit, nekkit chef de département bu droit public bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, nekkit docteur en droit de l'université Paris 1 Panthéon Sorbonne. Professeur, dellu di la nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ni ñu ko waxee rek, tey jii ñu dalal la gannaaw li ñu fas yéene amal tey muy sampub Haut Conseil des collectivités territoriales. Njiit la tey jii la ñu koy dalal. Professeur, ndax mën nga dellusiwaat rek ci maanaam bànqaas boobee ak ni ñu gisoon coow li nga xamante ni juróon na ko ci ndoxteel li, coow lu rëy, waaye finalement tey dinañ dalal njiit li?
Waaw, loolu mooy lu am, loolu mooy lu ñëpp gis. Haut Conseil des collectivités territoriales bi, daanaka bu ñuy def assises nationales yi en 2008, ci la xalaat bi jógoon, ñu ne dañu war a samp Sénégal Haut Conseil des collectivités territoriales pour ñuy yokk xalaat, ñu def ñu mën a def pour dooleel collectivités locales yi, communes yi. Bu njëkk ba xëy na xalaataguñu woon sax ni ki Temps yooyu que dinañu dem ba supprimer région yi comme collectivité locale. Léegi ay communes rek la Sénégal am. Au Conseil des collectivités locales bi nee nañu dafay ñëw dooleel décentralisation Sénégal. Ñu def référendum bi le 20 mars bi passé. Ci référendum bi, bon, oui bi moo gagné. Te comme ci projet constitution bi dañu ne woon dina am Haut Conseil des collectivités territoriales, léegi président mënul woon lu dul samp Haut Conseil des collectivités territoriales.
Dinañ dellusi ci solo si, waaye noo jàngatee coow li amoon ak yooyu? Coow li bari woon na lool, am na njariñ, amul njariñ? Ndax ñu bari dañu jàpp ni bànqaas la boo xamante ne booy xool sax daanaka jarutoon ñu di ko samp, ndax ay poste la yoo xamante ni amul solo ci gis-gisu ñenn ñi.
Waaw, gis-gis la rek. Ñaari gis-gis yëpp mën nañ ko défendre. Mën nañu wax ni ki Sénégal dëkk bu ndóol la, mën nañu wax loolu. Barewuñu alal, en tout cas barewuñu koom-koom. Ñu def Haut Conseil des collectivités territoriales bu am 150 comme Assemblée nationale. Bon, man ci sama xalaat yaakaar naa ni bare na, mënoon nañu gën a wàññi, du doon wàññi dara, parce que coow li jeexagul, coow li dina jógaat ci kanam, parce que bu ñu demee ba ñu commencé di wax ñaata lañ leen di fay, ay caisse noire pour président bi fii, ñaata litre essence la ku nekk di am, di nga dégg coow li dina jógaat kaw, dinañu commencé.
Kon yow ci sa gis-gis bànqaas bi am na solo, waaye li mu ko ñi ko nar a sekk loolu daal nga gis ni bari na.
Waaw, man pour man am na njëriñ ba tey. Am na
Solo si lan lañ mën a jàpp ci tënk solo si?
Lu ñu mën a jàpp rek mooy di xelal rek, yokk xalaat. Bu fekkente ni ki tam ñu nekk ci biir xam nañu lu tax ñu teg leen fa. Bu fekkee ne def nañu seen bopp bu baax ni ki dañ leen fa teg pour ñu dooleel collectivité locale yi Sénégal. Bu fekkente ni ki tam rapport bu ñuy rendre, avis yi ñuy rendre ak rapport annuel d'activité bu ñuy jébbal njiitu réew mi, njiitu réew mi dina nangu daal di ko doxal, dina nangu exploiter ko. Bu boobaa yaakaar naan dina mën a am njëriñ. Wante nag lim bi daal bare na, lim bi bare na. Te man bu doon sama sago, aw ma ci dogal nag, waaye bu doon sama sago du ñu am salaire, indemnité de session rek la ñuy am.
Indemnité de session.
Waaw,
c'est-à-dire am salaire ci sa gis-gis waruñu.
Bon, parce que wax dëgg yàlla, pour rek koom-koomu réew mi barewul, wax dëgg yàlla koom-koomu réew bi barewul, te yaakaaruma ni ki dañuy liggéey at bi yëpp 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 yëpp. Ñu leen di fay waxtu bu ñuy liggéey rek. Bu ñuy liggéeyul, ku nekk dem continuer def liggéey bu nga doon liggéey, parce que gis naa ne am na ay maire ci biir, dañuy dem seen bureau, seen maire yi ñu liggéey, seen maire yi fay leen. Bu ñu demee Haut Conseil des collectivités locales, ñu am lu ñu leen jox foofu. Mais bu dul loolu, ñu leen di jox salaire weer bu dee bu jot, même bu ñuy liggéeyul, ñu liggéey ak ñu ñàkk liggéey, xaalis boobu yaakaar naa ni mënoon na xaj feneen ci réew mi.
Daanu ko wéyal, ñu wax laata loolu ci nataalu ki nga xamante ni moom la ñu teg tey ci bopp Haut Conseil des collectivités territoriales, muy Ousmane Tanor Dieng. 20 at mu nekk ko ci bopp Parti socialiste, tey jii am beneen ndomba tànk bu dikk dellu ko si dolli ko si ci ndomba tànk yi nga xamante ni kon jotoon na ko takk, moom Ousmane Tanor Dieng. Waaye doon na koo xamante ni ku ñu ŋàññi lool la ci parti bi nga xamante ni moom la fekk baax di Parti socialiste. Waaye lu mu ci mën a doon, tey jii dénkaat nañu ko beneen ndombal tànk. Adia Talla moo ñu defal nataalam.
Ousmane Tanor Dieng, jiitu Parti socialiste, mu ngi ràññeeku ci atum 1996, ginnaaw congrès bu ñu ne congrès sans débat la. Ci lañ ko tàbb ci bopp Parti socialiste. Mu nekk tànneef bu metti te jur gàllankoor. Djibo Leyti Ka ak Moustapha Niass daal di jël dogal génn ci biir parti bi, ñu daal di taxawal ku nekk parti boppam. Djibo Ka taxawal URD ci atum 1998, Moustapha Niass AFP ci atum 1999. Topp ci 2000, PS daal di ñàkk nguur gi. Donte lajj nañu ci woote tànneefu njiitu réew mi, wante Ousmane Tanor Dieng ak militant yi fexe nañu ba dajalewaat ñëpp ñi desoon ci biir parti bi. Li Parti socialiste di dund tey jii ci jafe-jafe, daanaka moom la doon dund 20 at ci ginnaaw. Kii di Ousmane Tanor Dieng mu ngi jànkonteel ak ay fippu ndaw parti bi. Fippukat yi bokk na ci Barthélémy Dias ak Bamba Fall. Ñi leen féete mag am ci ñenn ñi leen ciy féelu. Ñëpp di weddi légitimité kii di Ousmane Tanor Dieng ci boppu Parti socialiste, bu ñu nee dañu bëgg rek ñu indi ci coppite. Tey jii ki fi nekkoon ministre bi yor wàllu affaire présidentielle ci nguuru Abdou Diouf, moom la ñu tàbb ngir jiite lii di Haut Conseil des collectivités territoriales.
Moom mi am jaar-jaar ci wàllu politique ak administration yu bëri, ci seede yi nee nañu mën na doxal kuréel bu bees bi, donte am nañu ci am xel ñaar. Ku fi nekkoon kuy xelal Senghor ci wàllu diplomatie xamal nañ ne fas na yéene def kéem kàttanam ba doxal lii di Haut Conseil des collectivités territoriales bi. Mu ciy ñaax nag conseiller ñëpp, ku nekk dugal ci loxoom.
Professeur Ousmane Tanor Dieng ci bopp Haut Conseil des collectivités territoriales, noo gisee Ousmane Tanor Dieng, profil bi, ndax niñ koy waxee rek, ndax c'est l'homme qu'il faut?
Waaw, Ousmane Tanor Dieng de kàngam la ci langue politique Sénégal. Yaakaar naa ni diriger institution bi du ko poser benn problème, mën na ko, am na xarañte bi, am na expérience bi. Wante nag mënuma wax ni ki mën na diriger nu mu ko neexee. Xëy na liberté bi dina des, parce que bu ñu fàttee mukk ni ki dañ ko nommé président au Conseil des collectivités territoriales. Président de la République moo koy nommé, nu muy nommé premier ministre, nu muy nommé ministre. Maanaam mën na ko fa jëlee waxtu bu ko neexee te du am dara lu mu ci justifier. Maanaam du wax lu tax ma jële ko fi, moo ko fi teg, moom la neex, waxtu bu ko fi neexee tam. Bu ko neexoon suba bu jël décret jële ko fi suba wala ginnaaw suba.
Kon daal mën na ne boobaa lu neex njiitu réew mi noonu la war a doxalee ci yoon, ndax liberté du ko am.
Fu ñu toog nii déggoo nañu ñoom ñaar. Yaakaar naa ni ki ñoom ñaar lu ñuy wax collaboration étroite, loolu moo am, moo indi sax jafe-jafe yi biir Parti socialiste, jafe-jafe yi ñëpp xam. Yaakaaruma ni ki dinañu am problème ci diggante bi, wante nag kenn xamul fu ñu toog nii ndax Parti socialiste dinañu am candidat 2019, ndax duñu am candidat 2019. Bu yëf yi de jëmee ni muy demee nii, 2019 bu Parti socialiste présenté candidat bu Parti socialiste investir, yaakaar naa ni foog man dina am lu bare.
Dina am Kon daal yaakaar nga ni fi mu nekk nii Parti socialiste boo sàgganul, est-ce que du ndigg sërëx sax lañ mën a ne moom la ko Macky Sall defal?
ci wàllum baat, waaw.
Ndax dëgg la, bu ñu xoolee tey, wax nga ko léegi ak coow li nga xamante ni moo am ci Parti socialiste, est-ce que tey jii faveur bi mu ko defal nii du ko meloon ni ku koy tendre piège en quelque sorte pour jéem ko xoj fenn?
Waaw, waxuma daf koy xoj sax, parce que ay mag la ñu ñoom ñaar, xamante nañu. Tanor bon mag la, am na expérience. Yaakaaruma ni ku ñuy mën a piège noonu la. Lu muy def xam na ko bu baax, xam na ko bu baax. Nañu jàppante jàpp ni ki tam Tanor Dieng moom ci boppam moo waxoon dootul nekk candidat élection présidentielle fii Sénégal. Ne woon na bu 2012 bi mooy bu mujj bi. Bon, jéem na nag, waaye Yàlla sottili ko. Bon, ñu ngi wax léegi tey na parti bi bu dëgër bu parti bi daanoo en 2000. Bon, man loolu sax damay ni war nañu xoolaat waxin bi, parce que maa ngi doon def ay recherche, gis naa ni ki am na juróom-ñetti parti yu nga xam ni ki dañu juddu ci Parti socialiste. Ñaar ñoo juddu woon avant alternance 2000 bi, mooy woon parti Djibo Ka ak parti Moustapha Niasse. Wax nañ ko, loolu leen daaneel d'ailleurs, loolu moo leen daaneel. Nañ ko wax, bu ñu àndoon manxoo woon, xëy na alternance bi doon am 2000. Bu Parti socialiste daanoo, Robert Sagna dem na ber waaram créé parti wam, Mamadou Diop dem na créé na parti wam, Souti Touré dem na créé na parti wam.
Jàpp ni tey kon.
Abdourahim Agne, ah, ak kan encore, ba bare nañu, compté naa ci juróom-ñett ñu nga xam ni ki dañuy créer seen Waaw, ba ci feu Mbaye Jacques Diop, ñoo ñëpp PS ñu jóge woon.
Ku ci mel ni Ablaye Matar Diop.
Wax dëgg Yàlla.
Tey jii lan lañ mën a wax ni moom mooy ëllëgu Parti socialiste ci coalition bi nga xamante ni ci la nekk bu Benno Bokk Yaakaar? Wax nañu ko, ŋàññi nañu ko, waaye teewul njiit moom secrétaire général bi nee na du dellu gannaaw, moom toujours dafay cheminer ak Benno Bokk Yaakaar. Ëllëgu parti.
Moom loolu la mooy gis-gisam. Ci tànk yooyu la taxaw, taxaw na ci bu dëgër. Moo tax Macky Sall wóorlu na ko fa mu toog nii, parce que yaakaar naa ni ki def na choix am te sincère na ci choix boobu bu jël. Moo tax ma ni bu continuer nii, Tanor am na xel, am na xarañte, am na expérience. Yaakaar naa ni bu continuer nii, PS du am candidat, wala ñu ne rek Macky Sall mooy seen candidat, ñu soutenir ko. Léegi nag Khalifa Sall, dëgg la, Khalifa Sall dafa am ambition, moom dafa bëgg a dem, parce que ki fi nekk xëy na mënatul dem ci wàllu politique, def na ay preuve am, moom dafa bëgg a jël la relève. Loolu la ñuy gis. Léegi nag Du yomb torop ci moom, du yomb ci moom.
Mais est-ce que dina yomb?
Commencé nañu wax ni ki sax ay responsable PS ñu ne ñoom du yàgg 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 ba ñuy soutenir ko, ba PS soutenir ko. Donc bu bëggee dem, yaakaar naa ni ki daal ak nu PS di doxee, ñu fa nekkoon ñëpp Di ŋàññi téye parti bi nu Ousmane Tanor Dieng téye parti bi. Bu ñu demee mëntuñ ci dara, dañuy dem bay seen waar. Yaakaar naa ne loolu rek moo fiy sës.
Kon nga yaakaar ne Khalifa Sall moom bu boobaa beru du gën a yomb ci moom que des ci parti bi, ndax la mu bëgg du ko amit.
Xëy na mooy gën a yomb. Yaakaaruma ne nag dina démissionner, yaakaaruma ko que dina démissionner ci Parti socialiste, parce que yàgg na trop ci Parti socialiste. Khalifa Sall def na lu ñuy wax les jeunesses socialistes. Ousmane Tanor Dieng, wax nañ ko léegi ci reportage bi, Ousmane Tanor Dieng musul def les jeunesses socialistes. 1988 fekk nekk na déjà haut fonctionnaire, génn na ENAM bu yàgg ba commencé liggéey, ci la door a dugg Parti socialiste. Abdou Diouf wóorlu ko, lu mu am ci Parti socialiste yépp wóorlu kóolute Abdou Diouf rek la woon. Bu mu xasee toog nag, bon, Abdou Diouf dem, ñenn ñi def nañ lu ne waaye mënuñ ko fa jëlee. Bon, loolu tam day wane ni ki tam ku nga xam ni ki ku am bu jàppee ci dara du ko gaaw a bàyyi. Ku mel noonu nag, ma yaakaar ne ki Khalifa Sall, malgré expérience am, dina jafe lool pour bu teggi ko fa wala pour que moom lu mu wax la bëgg a def. Enfin, waxagu ko.
Alors lan moo war a nekk sa stratégie alors dans ce cas?
Stratégie am, moom mooy seet, moom mooy seet. Waaye nu mu yàgg-yàgg moom, c'est-à-dire làmb ji mu nekk ni nu mu yàgg-yàgg dina sóobu, dina bëre bu fekkee bëgg na dem, bu fekkee bëgg na dem. Dégg naa ñenn ñu ànd ak moom di wax ay liste Taxawu Sénégal pour législative bu 2017 yi. Buñ ci demee yegg ci, bu fekkente ni am nañ ci succès, parce que kenn xamul, mais bu fekkente ni am nañ ci succès, am ci limu député yu takku, yaakaar naa ni dara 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 du mën a tere ñu investir Khalifa Sall. Même bu fekkente ni ki du fekk bu démissionné PS, man yaakaaruma dina démissionné, parce que dafa gëm Parti socialiste. Xëy na après ñoom dinañu jël décision, xëy na sanctionné ko, mais moom du demal boppam, yaakaaruma ko. Mën na nag présenter xëy na liste, mën na ñëw nekk candidat ci benn coalition bu ñuy taxawal. D'ailleurs yaakaar naa ne ñu ngi commencé sax di ci wax. Boo déggee Bamba Fall lu mu wax fan yi bu ko di convoqué, bon, xëy na dafa meroon, mais mi ngi commencé di dévoiler stratégie bi. Wante bu fekkee ne législative bi am nañu liste, ñu am li mu député bu takku, ala kuli ali dinañu sóobu ci élection présidentielle 2019.
Dinañ mën a dem. Ñu di ko jaajëfal bu baax Makhtar Camara. May fàttali ni yow yaa chef du département droit public bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, sa xam-xam màcc itam ci science politique. Jaajëfal nañu la ci wuysi bi. Xibaar yi ñu wéyal ko wax nag ci code minier bu bees bi nga xamante ni adopté nañu ko ci pencum ndawi réew mi. Code boobee nag lu am solo lay doon ñeel collectivité locale yi, dana leen gën a gunge ci seenub liggéey, waaye tamit bépp koppar buy sokkee ko ci wàllug société minier, ñoom collectivité locale yi daañ ci mën a jariñu, ba ci nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci wàllu woowee te nekk fekk baax fii ci biir réew mi. Cheikh Hassana Fall, Younous Diatta.
Sénégal am ab code minier bu yees ginnaaw ba ko député yi wootee démb ci séance plénière. Code bu yees bi war a andi ay coppite ci code bi fi nekkoon, war a gën taxawu gox yi ak gox-goxaan yi.
Am nañ yaakaar ne bu ñu appliquer code bi déjà ci wàllu alal état ak collectivité locale, danañ ci gën a am alal. Buñ ci sukkandikoo aussi, danañ gën a mën a xam suñu ressources yi, ndax léegi danañ mën a am fonds bu ñuy permettre ñuy def ay recherches yoo xam ne yi gëj na Sénégal. Léegi kenn ku ci nekk boo jëlee permis, en fonction nu dayoo permis ba toll ci loolu ngay fay, te loolu aussi amutoon. Léegi bu code gannaaw code bi jàll na, képp koo xam ne kii yaa ngi sax def phase recherche, même bu fekkente ne gisuloo dara, boo bëggee da ngay bàyyi permis bi fa nga doon gaseeg yépp, da nga ko delloowaat na mel na meloon. Bu fekkente ne maanaam da ngay exploiter aussi, laata ngay dem danañ waxtaan ak yow, jël disposition yi pour que bu fekkente ne exploité nga ba pare, nga delloo ko, wala ñu jël li nga xam ne li moom nga joxe woon, ñu delloo ko ci.
Def ba ndaw réew mi nekk ci kanam ngir bokk ci liggéey yu ñuy joxe doon coppite bu am solo ci code minier bu yees bi.
Code bi permettre na bu fekkente ne da ngay joxe ay liggéey, liggéey boo xamee ne bi sénégalais mën na ko, du ñu permettre ñu koy jox keneen. Xanaa bu sénégalais mënut moom, mën nañu permettre jox ko keneen. Donc loolu aussi amutoon ci code bu njëkk bi, am na ci code bi. Donc muy ay dispositions yu am solo yoo xam ni am nañ yaakaar ne bu ñu ko mettre en œuvre, Sénégal ak sénégalais dana gis seen bopp ci code minier bi.
Code minier bi war a gën a am taxawaay ngir jàppale ñi dëkkee ci gox yu jege site d'exploitation yi.
État dana am ay recettes yoo xam ni dana ko ci am lu ëpp fuuf la mu daan am. Kon dana ci gën a am ay jumtuwaay yoo xam ne dana mën a defal dëkk yooyu la ñu soxla. Ensuite ci dëkk yooyu aussi am na loo xam ne lii boo jëlee 100 bu ne 20 yi dañ leen koy jox, changer nañ koy répartir pour que fi nga xam ne fii ñooy gën a exploiter Ressources yi gën ci gis seen bopp. Ba pare aussi mu am ci li nga xam ne lii aussi moom la entreprise yi di jaay, benn pourcentage boo xam ne bii dañ leen ko jox directement ñoom ñi nga xam ne dañoo dëkk fi mines yi. Donc yaakaar naa ne ñetti alal yooyu yëpp bu ñu ko boolee danañ ci gën a gis seen bopp sans mu autant mu mel ni loo xam ne li dañ leen koy sarax parce que dañ ko yelloo.
Ñu daal di àddu ci leneen, wax nag lu toll ci 250 xëy yu ñu fas yéene jagleel ndaw ñu yeewoo fële ca Médina, jaarale ci ab projet. Loole nag mi ngi aju ci wàllug mbay fële ca Sangalkam lay doon. Kuréel gi ëmb askan wa yeewoo ca Médina ak ressortissants yi ñoom ñoo ko amal. Ci ab forum nag lañu ko jaarale ngir gën a ñaax ndaw ñi ñu gën a sóobu ci wàllug mbay, rawatina ak lépp luy entrepreneuriat rural. Seydou Guèye kenn la ci ñu tëral projet boobu, ñu teewlu ko ak Dissa Prera.
Ku xam Médina xam ne xaleelu Médina yi am nañu flexibilité pour mun adapté wu ci lu ne. Donc gis-gis boobu gis-gis bu weesu la, parce que tey jii bu fekkente ni am nañ jàngat gis ni sunu avenir bëgg nañ ko defar te agriculture am na ci solo, ñu indi modèle boo xam ne pour jeunes yi dellu ci mbay mi la. Waa Médina kenn war leen jiitu, te am na woy bu fi am, nee nañu ndam loo gis ci Sénégal Médina dugal na ci loxoom. Donc jeune Médina yi bu ñu dugalee seen loxo ci domaine agricole communautaire yi, foog naa ne ndam li dina gën a yaatu, puisque yéene bu yaatu bi président Macky Sall indi la koy mottali mooy ñi ko jagleel ñu wane taxawaay boo xam ni am na engagement, am na détermination, te loolu lañ leen di woo tey. Amul da nga bokk Alliance pour la République ama bokkoo ci, bu mbir mi ñëwee nekk loo xam ni gox bi moo ko moom, ku ci nekk war na cee mën a jot. Loolu mooy rafetal diggante bi nga xam ne noonu lañ dëkkandoo, te ku def le contraire dimbali woo président Macky Sall, parce que li mu indi sénégalais yi ñoo ko moom.
Ñu àddu ci leneen ñeel Conseil supérieur des maîtres coraniques. Kuréel la, kuréel googee nag daanu ko samp di kuréel gu yees koo xamante ne rek dañ ci bëgg a boole képp koo xamante ne nii wala boog ñenn ci jàngalekatu daara yi, ngir nag gën leen a mën a taxawu ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkonteel. Waaye la ñu bëgg tamit mooy xoolaat loi bi nga xamante ni tëral nañu ko, te loi boobee taxaw temm rek ngir nekkinu daara yi gën a mucc ayib ci Sénégal. Bu weesoo loolu dana am ab rapport boo xamante ne nii daanu ko jébbale. Rapport boobee jàpp nañu ko 24 jàpp 25 laata ñuy amal congrès bi nga xamante ne bëgg nañ ko amal ci wàllu woowee. Amadou Tidiane Talla moom mooy coordonnateur bi, ñu teewlu ko ak Dissa Prera.
Dañu doon ndaje ngir waxtaan ci ñaari point. Benn point bi mooy partager projet de loi sur le daara. Waa département yi bi ñëwee, ñu ñëpp partage nañu projet de loi bi, jàngat nañ ko ba ñëpp ñi ñëwoon ñëpp ñu comprendre lan moo nekk ci biir projet de loi bi, ba ñu comprendre ko bu baax a baax. Ñu indi tam suñu xalaat ak suñuy amendement. Lu ñu bugg def mooy fexe ba defaral benn rapport boo xam ne danañ ci def suñu amendement. Ñu fexe ba gis ak ministre de l'éducation, ñu woon ko ne yéene bu baax bi ñu am ñoom ngir liggéeyal daara Sénégal, ngir développer daara Sénégal, moom ministre bi ak président de la République, ñun document boobu suñu gis-gis nii la, ay amendement yii lañ ci am. Sëriñ daara ñi fi ñëwoon te ñëpp, alhamdulilah rabbil alamin, kontaan nañu, ànd nañ ci projet de loi bi. Ñu am nag ay amendement, waaye nag wax dëgg ñoom ñëpp xam nañu projet de loi bi.
Ñu wax ci wàllu mbay mi, rawatina ak mbayum ceeb mi. La ñu bëgg mooy Sénégal am ceeb bu doy ci at yi ñu dëkkmal. Moo waral sax réewum Corée daal di jàppale producteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci vallée du fleuve Sénégal, ngir nag ñu gën a xarañ ci wàllug mbay mi. Li ñu leen dimbalee nag mooy indi leen ay xeetu xarala, ay techniques yu bees ci wàllug mbay. Foofee la ñu leen jàppalee. Lu aju nag ci test yooyu, maanaam daal di koy gëstu, testé ko ba xam lu cay njariñ, ñi ngi ko amal ci village ba ñu naan Ndombo Alaxba, nekk ci commune bu Richard Toll. Leeral yi dañ ci ànd ak Ousseynou Diop.
Xeetu mbay mu yees jóge ca Corée, lii mooy li nga xamante ni doomu Corée yi moom la ñu indi ci Sénégal ngir liggéey bi ñu mën koo testé. Ci Ndombo Àllarba nekk ci commune bu Richard Toll lañ ko indi. Fii nag liggéey bi rafetlu nañ ko, ñu jàpp ni lile bu fekkee ni Sénégal tënku na ci lii di autosuffisance en riz, mën na ko yomb.
Donc lii wane nañu suñu changer tuuti suñu façon de faire, xam naa ne rendement bi dañ koy rendement lu bëri dañ koy am. Et objectif li ñuy uti mooy autosuffisance alimentaire en riz.
Province coréenne bu Gyeongsangbuk-do ak autorité locale yi ci li nga xamante ni mooy góobu ceeb mi teewe woon nañ ko file. Maire bu Richard Toll gis ne dina gën a mën a ñoŋ bu fekkee ni tënku noonu ci wàllu xeetu liggéey bi.
Mais avantage yi mu am mooy gis nga semis bi, boo demee Fuuta semis Manuel la ñuy def, Richard di delta bi dañuy wis et bu nekk am na inconvénient. Wis bi rendement bi day faible, semis bi am na rendement mais mënoo si def lu bëri boo koy def manuellement. Et que gis nga fii technique bi ñu utiliser, c'est léger mais ça permet de faire très rapidement un hectare.
Programme bile ñu duppee ko Semul, ñu koy tekk ci wolof dëkk bu yees, université Gaston Berger bu Ndar yore wàllu formation bi ak encadrement bi.
Dañoo bëgg université bi liggéey ak ingénieur Corée yi, seet ñoom yan technique yi la ñu utiliser woon Corée pour ñun ñu mun ko utiliser. Moo tax ingénieur yaa ngi fii di liggéey ak waa université Ndar. Ñun tànn nañu Mingueñ Boy pour tàmbali ak ñoom.
Xeetu mbay mu yees mile, Sénégal bu ci tënkoo mën na am autosuffisance en riz, rax ca dolli la mu daan bay di ko rëng ci ay sàqam dina gën a ñoŋ.
Yegsi nañu ci yéenekaay ak seen xët yu njëkk, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ngàtt geen ngàttaani geen a koy faj. Ci Abdoulaye Wade nee na askan yu jóg fipp jàmmaarloog nguur gi fi nekk. Yëral xët mu njëkku la témoigné, kàddu góor gi ma nga fa. Parti démocratique Sénégal ba ca Paris ñoo doon conférence, invitation woon ko ca moom Abdoulaye Wade. Wade ñëw toj ndaje ma ne ba mu jëlee kàddu gi ca la ñaawlu li mu jàpp ne moom ci réewum Sénégal mu di démocratie buy dellu gannaaw. Nee na it sa Macky Sall ku nguuram ñoo ngi teg ci réew mi ay jéego yoo xam ne ci dictature la jëme réewum Sénégal, te ci fitna xaj nit ñi seen affaire ca la ñu ko bëgg a jaaree. La Tribune nañu Abdoulaye Wade nee na na gaañi jug bañ loolee, bu ñu yaafus, bu ñu yàccaaral baa ñuy may Macky Sall kanam gu mu leen xañee li leen constitution bi may. Résister à l'oppression, lii la góor gi wax ca conférence ba doon am ca Paris. Xamal na leen ne ku bëgg akara da ngay ñeme kaane, ndax du toog di def say karawaat ak di dóor say nœud de papillon. Ku bëgg a yéeg présidence da nga koy xeex, yëf yi dafa am njëkk. La Sénégal nañu Abdoulaye Wade woote neb defante mars yi ñuy tere ci réew mekk démocratie bi muy jàpp ne dafay dellu gannaaw. Yéen a kaay bi nañu loolee lépp Abdoulaye Wade nee na bu nit ñi amul seen fulla kanam la jëm. L'Observateur nañu njiit réewum Sénégal ba woon di Abdoulaye Wade waneete na boppam. Ñiy jàppal tànk partem bi mu di Parti démocratique Sénégal ca nekk ca France ñoo doon def conférence, woowoon ko ca moom Abdoulaye Wade, bàyyi Karim Wade ñëw amee waxtaan wa. Nee na na gaa ñi bañ noot gi ñu leen bëgg a def, waaye nag nañu ko teg ci yoon, bu ñu fi indi benn désordre baa ñuy turbale réew mi. Abdoulaye Wade ne askanu Sénégal dañoo jaaxle ndax dañ leen abandonné, xamatuñu fu ñuy taxaw. Li rey ñëpp nag ca ndajama L'Observateur nañu mooy bi ñu déggee Abdoulaye Wade mu ne tey ci suba damaa deewoon, ndax nee na dafa xëy gis ñu tàggee ko ci internet bi. Walf Fadjri nañu Abdoulaye Wade mi ngi dojj gaayam yi, nee na leen nañu bañ ba tëdd ca naaj wa li leen Macky Sall ku nguuram bëgg a def. Abdoulaye Wade ne république bi gën a mucc ayib moom lañu fi bàyyi woon, waaye li ciy ñuul li ko yàq moo di dañu koo teg ci loxo yoo xam ne seeni borom ay cuune lañu. Direct Info nañu ca Paris la Abdoulaye Wade yëkkate yooyu la kàddu di sàkku ci waa Sénégal ñu bañ lànk résister dictature gi Macky Sall ku nguuram bëgg indi ci réew mi. Réew mi quotidien gis ne Abdoulaye Wade ak waxam jooje wàcc na àndam di woon nit ñi ngir ñu résister, loolee du lu ko war. Ñu wàcc Abdoulaye Wade wàcc mbir moomee te xooli ki war a war tey ci siisu présidence au conseil collectivité territoriale mu di Ousmane Tanor Dieng. Le Soleil nañu tey ji le président Macky Sall di taxawal au conseil collectivité territoriale. Ndaje maa ngay amee ca centre conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio. Sud Quotidien nañu Macky Sall activé na au conseil gi, ki ko nar a jiite di Ousmane Tanor Dieng. Enquête dina kay xëyee ko tel quel le boss, noonee la ko enquête xëyee. Journal bi dem ci ba di ñu fàttali li Abdou Diouf bindoon ci mémoire am jëmee ko ci Ousmane Tanor Dieng, mu di Tanor nit la ku way, nit la ku dal, ab liggéeykat la te it ku am xam-xam la. Yéenekaay bi nañu yàgg na ci géopolitique bi moom Ousmane Tanor Dieng, waaye bariwu ci ay ndam. Le Quotidien moom it xëyee ko, la mu jàppee Tanor moo di ndox mu sedd muy rayi teeñ. Direct Info di laaj ndax Ousmane Tanor Dieng tegul xel Macky Sall ak gaayam, ndax analyste politique yu bari li ñu jàpp moo di fal gi ñu ko fal moom Ousmane Tanor Dieng yëf yi Tanor la arrangé, arrangé wul Macky Sall, arrangé wul waa këram. Kër ñoom Mbaye Guèye di écurie Fass fa la L'Observateur xëy yeewoo séq waxtaan wu yaa ak troisième tigre de Fass mu di Gris Bordeaux. Gris Bordeaux nee na waa L'Observateur défaite bi ko gën a metti ci carrière am moo di daan bi ko Modou Lo daan. Ñiy wax nan combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 ñoo ngi koy dox, Gris ne gars yi ñi ngi wax lu ñu xamul. Yaxya Jóob Yékini mi bàyyi bëri bu yàggul, Gris nañu ba lamb dee lamb ba léegi mbër melagul ne moom. Fass ak coow la fa am. Tigre de Fass bi di Gris Bordeaux nañu li waral coow li mooy li mu jiitu dafa am ñu bari ñoo xam ne neexu leen, te ci gis-gisam dafa jàpp moom Gris Bordeaux ne coowal écurie Fass dañu ko war a def potum biir nekk.
Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal. Yéen ñi farewoon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi bu mu sotti, cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina fi teewaat 19h30 ak 20h ci yeneen jotaay xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm.